Si 4 avril tey jii, lan mooy 4 avril, lan mooy cosaan li moom sunu bopp, ni ñu koy defee, yooyu yëpp boo ko jàngatee, lan la?
Waaw, xam nga dañu wax ni tey feetu indépendance la. Man jàpp naa ni Sénégal amagul indépendance.
Déet waay.
Ndax li tax amagul indépendance, bu ñu demee ba réew mi Yàlla suñu borom dimbali ñu ci moom ci coobaree boppam, may ñu pétrole ak gaz ak njariñ yu baree bari, te loolu 100 bu ci nekk Sénégal 10 dërëm la ci am. Ki la joxoon indépendance am ci 90, kon amagul indépendance. Ndax bu nu amoon indépendance, yaakaar naa bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk te ñoo am matériel bu koy exploité, dinañ ko dagg ci digg bi, ku ne jël wàllam. Kon man jàpp naa ne indépendance moom amagun ko ba léegi.
Amaguñ ko.
Déedéet.
Mais li ñu ni ñu koy feetee nii, woote place de l'Obélisque wala boog indépendance, ñu baas fas yi génn, xam naa fas yi da nga si kontaan, lépp génn, ñu wane matériel beeg yooyu, noo gisee loolu?
Mais matériel bii nuy wane ak fan yi liy jàll ci réew mi, lan la ci Sénégal yëg ci boppam lu dul matériel yi ci seen kaw la jëm? Ndax askan wi fan yi gis nga li ñuy dund ci ay lacrymogène, ñu jàpp doomu aadama yi di leen toroxal, di leen dóor ba dëkk bi commencé woon di tàkk. Kon matériel boobu ñun ñu am feneen lan ko mënoon a exploité, ñu mën a gis njariñam. Mais pas question ko ñu di ko xëpp sénégalais bi. Ñun bu ñu toogee di seetaan naan suñu armée bi génn nan, oto yaa ngi nii di génn, sar yaa ngi génn, te bu jafe-jafe amee duñ protéger sénégalais bi benn yoon, sëg su dañuy dal ci kawam di ko duma. Kon ba tey danoo war a waxtaane waat réew mi, teg ko ci jàmm. Ku ci ne la nga moom ñu jox la ko. Ku ci ne la nga moomul boo ko yoree ñu récupérer ko jox ko ki ko moom. Dëkk bi mën a dem, Sénégal jëm ci kanam. Réew mu neex a defar la, mais dañ ko waxtaanewul.
Ak am na solo. Grenade yooyu nga tudd, nga yaakaar fee buñ ko fa duñ ko fa taal pour wane ni ñuy def grenade yi, taal ko foofu noonu, wane matériel grenade ak xeetu grenade bi ñëwaat, taal ko foofu, nga yaakaar ni war naa mën a ne?
Non, buñ koy testé ci population bu néew doole bi leen koy exploité, ci woote ndaje mu ndaw ndawaan ñu dóor leen ko, ñu xam xeet gi. Waaye ñoom ñooy daje ci foofee nuy defee indépendance bi. Buñ ko fa dóoroon ñu bari tey oto leen fa jëlee, ndax koo ci gis daanaka dënn bi xaaj bi yàqu na.
Kon lu tax ñu koy dóor nit ñi?
Mooy wane ni ñun ñooy baadoolo yi, ñoom ñooy buur yi. Loolu tax réew mi doxut.
Loolu tax réew mi doxut. Mi ngi noonu. Si biir loolu dañoo woo opposition bi ni leen ñëw leen ñu feete sunu indépendance. Opposition bi bañ nañ, mais am na ñuy dem, ñu demee ay Barthélémy Dias mën nañ ko faa séentu, ko demee ni Khalifa mën nañ ko faa séentu, waaye si biir ñoom gàntal nañ, nee nañ du ñu dem si këyit bi nga xamante ni indi nañ leen, mais mën nañoo dem ñoom à personne pour ñoom, waaye demuñu pour coalition, demuñu pour leneen. Noo gisee yooyu doon di am?
Waa, xam nga coalition bi Yewwi Askan Wi, ñu bind leen ni leen dañoo bëgg ngeen ñëw ci fête bi. Barthélémy Dias mooy ville, mooy maire bu Dakar. Khalifa Ababacar Sall di xaritam. Ñoom am nañ sañ-sañu dem ci seen coobarey bopp. Mais bu boobaa dañuy summi mbubbum Yewwi Askan Wi dem ci maire bu Dakar ak seen coobarey bopp. Parce que nit mënu koo topp lu mu la bëgg def ci réew mi ngan ko doo ko fi defee, di ko bundu xatal, bu soxlaa mbooloo ngan ko du ngeen fi dajee, di ko dóor ay lacrymogène. Ba tey dara am ñu ne nan leen woo wane ni ñu ngi ci jàmm, mais bu boobaa kon waa Yewwi Askan Wi suñ demee naafiq lay nuru. Parce que da leen leer ni ñoom bu ñu demee dinañ fa toog toogaay boo xam ne lii ñuy def gëmuñu ko. Ki leen woow itam dinañ xool bët boo xam ne ñoom moom it lii mu leen woo gëmu ko. Parce que buñ ko doon def bu yàgg di ko waxtaane balaa 4 avril day ñëw, bu leen invité wul sax boobaa ñoom dinañ dem.
Boobaa ñoom danañ dem.